Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan TV Junudullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, ak képp koo xam ne yaa ngi safoo TV Junudullah di ko seetaanee ci mbooleem plateforme yi, lu ci mel ni Facebook wala YouTube wala TikTok. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, wala Facebook, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey bu ngeen gisee plateau bi, ngeen xam ne tey ñu ngi fii ci daara Mamadou Diouf. Mu am bis bu rëy bu ñuy waajal, muy conférence bi ñuy waajal, mooy la 14 janvier bi nga xam ne muy dimanche bi di ñëw, incha Allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Tey nag ñu def benn plateau spécial wocci ku ci mel ni Mouhamed Ndao, muy kilifa ci kër gi, ñëpp xamee ko fi. Mu xam lu bëri ci daara ji, fekkee lu bëri ci daara ji. Ñu dalal ko tey ci plateau bi di ko laaj bisub alquran bu mu woote, ana naka lay doxee ci bis bi ak lu tax mu woote bis bi, ndax bisu alquran la, alquran ko woote moom, macha Allah. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay dalal jàmm ci plateau spécial TV Junudullah, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Bismillah.
Macha Allah, barakallahu Sidna Mor Ka, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jaajëfal ci invitation bu am solo bi ngeen def. Di nuyu waa site bi yëpp nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi ak caméra yi yëpp. Ñu leen di nuyu ak sponsor yi nga xam ne ñoo koy déglu di ko topp. Ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Nga laaj laaj bu am solo, laaj bu ma ñor, boo xam ne bu ñor waa daara ji la. Muy bés la boo xam ne ñu ngi koy waajal, muy la 14 janvier bii di ñëw, incha Allahu. Ñu cee woo, comme li nga wax rek, ñu ngi cee woo Sénégal yi yëpp ngir ñi teewal ñi si bés bi. Bésu alquran moom, alquran moom bu wootee kenn wartu toog. Surtout mooy bésu Alaaji Modou Diouf bi nga xamante ni moo nekk fii ci Mbour. Nga xam ne tey ñun mooy sunu buntu ci Cheikh, mooy sunu buntu ci alquran.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que lépp lu ñuy def rek, Alaaji Modou Diouf moom mooy ñun, mooy sunu buntu.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ziyaara moom itam, di ko beral na yoom.
Dëgg la.
Di ko jaajëfal, maanaam di ko ñaanal Yàlla, bés bi ñu jublu ci, Yàlla na ko fi Yàlla yóbbu ci jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Te it Yàlla na ci ànd ak jàmm ak wér.
Amiin yaa rabbi, Amiin yaa rabbi.
fekkee. Barakallahu, sëriñ Mor.
Sëriñ bi, kàddu yi rafet na, ñu ngi la koy ñaanal yow tamit bu baax a baax.
Incha Allah.
Ndax yéen waa TV Junudullah, ngeen xam ne sëriñ bii ñuy jàkkaarloog tey, am nañ ci mbégte lool jàkkaarloog moom, ndax suñu soppe la, waaye suñu wëllëre la, te suñu mag la ci kër gi tamit. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Sëriñ bi, question bi ñaari question rek ci lañ koy tënk. Ñi njëkkee ci alquran, parce que alquran moo ñu ñor, alquran ci ngeen woote. Sëriñ bi, alquran ngeen woote, alquran jooj ci lañ bëgg nga développé ñu tuuti ci alquran ji, ndax ñi mën a kontaan, ndax alquran moo ñu dundal. Bismillah.
Barakallahu sëriñ Mor Ka, ñi nga wax dégg nañ ko bu baax. Bésu alquran la, moom la ñu woote. Muy bés boo xam ne ñëpp koy woote. Ñi nga xamante ni alquran ñor na leen. Te yaakaar naa ne bésu alquran moom yoon la kenn ku nekk woote ko. Te Alaaji Modou Diouf, Yàlla da ko ciy may mu liggéey ci liggéey bu rëy. Lu baax maanaam da nga koy jëmmal.
Incha Allah.
Yawma yafirru mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi.
Dëgg la, dëgg la.
Mu nekk bés boo xam ne ñun feet la ci ñun, bés bu rëy.
Wallahi ndeysaan.
Maanaam fàttaliku lay doon.
Dëgg la.
Ak mbégte lay doon ci ñun. Maanaam ñu koy waajal. Baarakallahu, bu ko defee ñu ngi lay ziyaar waat bu baax, Sëriñ Mor. Di ko waajal waaj woo xam ne maanaam ci anam bépp lañ koy waajalee. Xale yi maanaam mokkal nañ mokkal alxuraan boo xam ne maanaam bés yu mel nii dafay jar maanaam ñu koy feetoo di woo képp koo xam ne alxuraan ñor na la, maanaam nga ñëw bokk ak ñun bés bi. Bés bi loolu moo tax ñu koy woote.
Incha Allah.
Baarakallahu, Sëriñ Mor.
Dëgg la sëriñ bi, kàddu yi rafet na. Macha Allah, alquran ji barakallah, ku dégg ni nga waxee rek, am naa yaakaar ne xel ma dana dal ba boo ko wooy mu ñëw. Koo xam ne alquran ñor na la. Te ni ñu waxee, sa bis mooy bis bi alquran kese lañ ko jagleel.
Barakallah.
Ndax sang ba radiyallahu anhu, Mamadou Diouf, ki nga xam ne mooy borom daara ji, ci alquran rek la sax, ci alquran rek lay dundal. Sëriñ bi, suñu kàddu gu mujj gi mooy ne dañ lay laaj bis bi, woote bi, ana lu waral woote bi? Maanaam woote bi, da ngeen a toog ne nañu woo nit ñi pour wan leen alquran, wala da ngaa woo nit ñi rek pour alquran noonu rek? Lan moo waral bis bi, sëñ bi?
Waaw, li waral bés bi mooy maanaam gën a yëkkati alquran, gën ko taaral. Parce que alquran moom, képp ku koy yëkkati, Yàlla da lay yëkkati.
Dëgg la.
Boo gisee ñu koy woote, maanaam feeñal liggéeyu alquran, feeñal liggéeyu El Hadj Modou Diouf.
Incha Allah. Incha Allah.
Nga xam ne chaque année la koy def.
Dëgg la.
Yàlla may ko mu cee génne ay xaafis yu bëree bëri.
Ay xufaas tax ñi ngi fi ñoo xam ne tey maanaam bés bi bu soobee Yàlla, Yàlla dana feeñal lu bari ci liggéeyu Alaaji Modou Diouf.
Incha Allah.
Mu des bés boo xam ne maanaam liggéeyu alxuraan la ñuy feeñal ak liggéeyu Alaaji Modou Diouf.
Dëgg la, incha Allah.
Maanaam mu doon liggéey boo xam ne liggéey bu yaatu la. Nga xamante ni waxuma la bés bi sax, waaye après bés bi maanaam liggéey bi day continuer. Mu doon loo xam ne dañ koy feeñal muy continuer. Alaaji Modou Diouf nag moom koo xam, xam nga ne Yàlla sédd na ko alxuraan.
Incha Allah.
Sédd na ko ñooñu alxuraan.
Incha Allah.
Moo tax Yàlla may ko bés bu mel ni maanaam bu jotee da koy waaj.
Dëgg la.
Ànd ko ay kilifaam.
Dëgg la.
Ànd ko waa daara ji yëpp.
Dëgg la.
Ñi fas yéene liggéeyal alxuraan. Loolu moo tax ñu koy woote.
Incha Allah.
Feeñal daal liggéeyu alxuraan ak liggéeyu maamam moo tax ñu woote ko.
Dëgg la, incha Allah.
Baarakallahu sëriñ Beka.
Sëriñ bi, ñi bañ la gàtt sax, ñi gàttal la, waaye duñ lay laaj benn question rek nga bëgg ñu tontu ci, maanaam dund daara ji. Daara ji dañuy bay di dund wala dañuy am ñu leen dimbale, wala daara ji nan la ñuy dundee daal?
Dëgg la, waaw Sëriñ Mor, li nga laaj am na solo. Maanaam daara ji comme ni mu doon dundee bu njëkk rek lay dundee. Daara ji dañuy bay di dund. Xale yi fi nekk dañuy yelwaan. Te it même temps it am nañ internat boo xam ne maanaam internat bi moom amul yelwaan, moom jàng rek, xëy jàng.
Incha Allah.
Daara ji moom dañuy bay di dund, dañuy yelwaan di dund. Waaye nag amaguñ moyen boo xam ne tey état jël nañu en charge maanaam dimbale daara ji yu nu mel ak yooyu.
Dëgg la, incha Allah.
Yooyu moo amagul ci daara ji wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Kon daal soxla nañ ñi nga xam ne ñooy teew ci bis bi, bëgg nañ mu gestu daara ji bu baax a baax. Ndax ni sëriñ bi waxee, daara ji moom seeni mbir doy na waar daal, doy na waar. Waaye ñu jar a teg loxo ndax alquran moo fi nekk te alquran la ñuy dund. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan sa kàddu gu mujj looy tàggatoo gaay yi.
Barakallahu, di leen jégalu rek, maanaam di jégalu mbokki taalibe yi rek. Barakallahu, di wax ne plateau bi ñu bari mën nañ ko. Wax dëgg Yàlla dañ ñu see doyloo rek, ñu nekk ndongo lu xeebu. Waaw, di leen jégalu, di leen nuyu, di leen ziar bu baax. Maanaam di woo ñëpp, képp koo xam ne maanaam alquran ñor na la.
Incha Allah.
Maanaam ñu ngi lay woo ci bés bi. Maanaam lii boo gisee ñi def ko, maanaam woote la, feeñal sunu mbégte ci alquran, feeñal sunu mbégte ci jullit yi nga xam ne ñoom la ñuy woo.
Bis bi kañ la?
Bés bi la 14 janvier, dimanche su gannaaw suba bu delsee, comme dimanche bi di ñëw daal la, incha Allah.
Incha Allah.
Dimanche bi ñu wan gannaaw bi sin kanam nii, moom moo waral bés bi. Incha Allah ñun ñëpp ñu koy waaj. Di leen woo nag ci jàmm, di ñaan it képp kuy ñëw Yàlla andi la ci jàmm. Ku ñëwit Yàlla delluwaat la ci jàmm, nga fekk fa jàmm.
Incha Allah.
Bu ko defee ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara Serigne Mor Ka.
Jërëjëf.
Di nuyu El Hadj Mor mi nga xam ne moo nekk ci réseau bi, ñu ngi koy ziara bu baax.
Dëgg la, incha Allah.
Barakallahu.
Jazakumullah. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, kontaan nañ, yal na Yàlla fay la yiw.
Macha Allah.
Jërëjëf.